Nag ñu ngi fii Pikine Ginnaaw Raay, ñu ngi ci nag Pikine Ginnaaw Raay, safar boo xamante ni safar bu mag la, chaque année dafiy am. Ñu ànd ceeg suñu jëwriñ Sidi bul xeer. Tey daal safar gii daal moom tey daal du mën a yomb. Ibrahima aca topp ma.
Yàlla fekkee koy at yu bëri ay kenn nekkoon daaw te fekku leen, Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp xare leen àjjana.
Amin, amin, amin.
Jege ku wér a wér lu dund daal mbégte bi Yàlla ko leer na.
Ñuy ñaanalaale nag koo xamante ni ndeysaan chaque année mu fekkoon ko fi, muy Ousseynou ak Ndiir, mais nag ren lii la Yàlla dogal. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla xaare leen àjjana, suuf oyof seen kaw.
Torop sax.
Mais tey nag nan nga gisee safar gi nga xamante ni chaque année ñu ngi def Pikine Ginnaaw Raay, nan nga koy dundee?
Ah, ñu ngi koy dundee ak kontaante ak figi, ñu ngi koy dundee ak kontaante, voilà, parce que ñëpp daje nañ koñ bi, ñëpp xale góor yi, jigéen ñi, góor ñi, bàyyiwuñu kenn, ñëpp ngi génn, ku nekk yaa ngi def sa liggéey. Góor ñi boo leen séentoo fee ñu ngi raxas, ñi ñu ngi téye kuddu. Waaw kay, moo tax ñun tamit ñu génn si, ñun xale yi xam ne pour ñëpp la, du pour kenn kese.
Mais nan nga gisee Setsima TV?
Ah, Setsima TV moom site bu neex la. Boo bañee dara rëcc la rek dawal Setsima 1 TV, voilà. Mais man sax dee ma fa séentu, maa ngi sa biir.
Ok, jërëjëf.
Ok.
Ñu lay laaj nag tey safar gi nan nga ko teewee?
Waaw, sant ku tedd ki rek. Waaw, Ahmadou moom loo wax ñu sant la ko Yàlla. Ñu koy santale Yàlla nag, Touba la koy santale Yàlla, mais santale Yàlla gi du commencé Touba, dañu commencé Dakar. Ñun moom Serigne Touba rek ñu dara ñu ba tax na maam daal affaire bi daal duñ ko yemale fii kese. Waaw, suñ paree incha Allah barke maam Cheikh Fall.
Incha allah.
Te lii moom dañuy ñaan xam nga ya mu jëm kanam, ñu dem fii ba di yeew ay nag, ay nagi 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 nag, barke maam Cheikh Fall ak i gëléem.
Ay gëléem.
Te yéen tamit ngeen yàgg koo teewe lool seen lii bi dem ba nekk télé, barke maam Cheikh Fall.
Amin, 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 amin. Baye Fall, jërëjëf, kontaan nañ ci yow trop, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf jërëjëf yaay booy, jërëjëf yaay booy.
Ñu ne daal amiin waay waay sant. Salaamaaleykum mbokk taalibe, ñu ngi leen di siyaar, di leen jaajëfal yéen ñëpp tamit, di rafetlu seen xarañte. Waaw, sama gi comme ni nga ko waxee rek, chaque année ku tedd ki dañuy jàppale, ñu koy jaayante di ko fi def. Tamit di kontaan aussi tamit ci carte yi, ba tax tamit ñun ak jigéen ñu ne ñoo gën a mën a bokk, ndax xaajale wuñu benn yoon, yëpp dañ ko boole def ko benn mu jëm ci Yàlla. Defe naa ne Cheikh Fall ak Ahmadou moom dafa doon benn, kenn mënu leen a xaajale. Waaw, fii boo xoolee am nay tijaan, am nay laayeen, am nay lépp, daanaka ñoom lislaam lañ ñëw tamit ñu ci am mbégte bu baax a baax tamit, di ñaan tamit Yàlla defal leen jàmm.
Amin,
Tamit kontaan nañ trop.
amin, amin.
Waaw.
Baye Fall, kon kontaan nañ ci yow, kàddu yi rafet na trop, jërëjëf.
Jaajëf, jërëjëf.
Waaw, tey nag waa Setsima TV ñoo leen seet si woon ci biir safar gi nga xamante ni ñu ngi koy def Pikine Ginnaaw Raay. Ñu gis ne chaque année yéen a ngi koy teewee, seen taxawaay safar gi ñëpp ràññee ko, ngay taalibe Tilala Fall, ñëpp ràññee la ci yoonu Tilala Fall.
Dëgg la.
Ñu la doon laaj tey lan mooy yow sa safar tey?
Ndeysaan, jërëjëf soxna Awa. Nañ ci sawar lool. Daanaka ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee fii, ñu tuddee daara ji daara safar. Bu ñu tuddee daara ji daara safar, daara ji safar lañ ko tuddee. Ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee fii, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ànd boole seen ñaq, waa di sant ku tedd. Ndax ni ñu koy waxee rek, dañu tudd Serigne Touba moo woote sant ko, ñu sant la ko suñu borom, waaye ñun balaa ñoo dem Touba sant la ko suñu borom, ñun sëriñ bi lañu sant. Ñu koy wàccee nañ kaamil yi, ñaanal bu dox waay ñaanal mbokk taalibe yi ñu yàgg lool ci wér. Waaw, suñu borom jële fi mbas mi. Waaw, fi mu toll nii ñu ngi ci wàllu berne yi. Des na nag yeneen yi mbir, sikar si des na, xiin bi des na, ñu ngi waajal xasida yi. Moom daal noonu la programme bi di déroulé. Jubluwuñ ci leen daal lu dul sant ku tedd ki rek. Waaw, barke Serigne Touba.
Incha allah ñu ne yéen tey ba ngoon.
Waaw, loolu du yomb, barke Serigne Touba. Waaw, di ngeen ci gis lépp, dara du manqué incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf soxna Awa, jërëjëf. Waaw, bëgg nañ lool barke Serigne Touba yéen seen teewaay. Waaw, di ñaanal télé bi, waaw, ñu koy gis di ko dégg fu ne. Barke Serigne Touba, loolu képp lañ leen di ñaanal yéen. Ndax ñun jëmm yu xeew ñi ngeen bàyyi seen yitte ñëw ci ñun, daanaka waaw teraanga du ndaw. Ñun ak yéen la. Waaw, ñun ak yéen la ca kanam.
Ca kaw ca kanam.
Incha Allah. Waa Setsima TV lañ fi nekk parce que dañuy dugg ci ruq
Di génn di ci nekk. Di nekk ci biir.
Loolu lañ soxla.
Wér na, waaw, feeñ na, feeñ firnde, lii mooy firnde gi.
Lii mooy firnde.
Ñëw gi ngeen ñëw ci ñun mooy firnde gi. Jërëjëf, kontaan nañ.
Yéene bi ngeen ci am daal, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa Mbàkke àggale ci barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu ko sant Yàlla bu baax a baax.
Amiin, amiin Mbàkke.
Ndax it tabaarkalla moom, mbiru moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa la rek. Yii moom suñu borom Cheikh Abdou Lahad Mbàkke da koo ñaanoon ba fi mu toll nii daanaka daa bari lool. Ndax it bu njëkk mbirum télé ak yooyu moom jafe woon na lool. Ñun rawatina ci yoonu murit. Waaye keroog bu ko Sëriñ Abdou Lahad ñaanee daal, mel na ni léegi wasaaroo na ci àdduna, ci dëkk réew mi yëpp. Kon nag yéen nag ngeen ñëw yokku ci, yokk ci, yokk ngeen ci yokk nag, yàlla na ngeen yokk ba faw ci barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin, amiin Mbàkke.
Te yokk leen baax a baax ci barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Amiin Mbàkke.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin Mbàkke.
Jërë ngeen jëf.
Tey nag ñu gisoon sëñ bi sa teewaay ci biir safar gi. Safar bi nga xamante ne chaque année ñu ngi koy am fii ci Pikine Guinaw Rail. Ngay jóge ba Touba di ñëw. Tey nan nga gisee sa teewaay ci biir safar bi?
Safar gi nag ak cant la rek. Te cant moom daanaka moo waral lii lépp. Ndax Sëñ Tuubaa it ak cant tax ñu koy màggal. Te màggal gee jur safar gi yëpp. Kon ñu ko fiy defee di ay mbokki taalibe yoo xam it ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ. Ñu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lañ. Seen yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom foo ko waaye takk te weesu na ko. Kon ñu ngi leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ak xéewal ci liggéey bi ñu koy liggéey. Bisub safar nag moom daanaka wàccaayu lu dem màggal Tuubaa la. Waaye la ca ëpp solo nag mooy màggal Tuubaa gi. Ndax Sëñ Tuubaa moom ba muy jógee ci géej gi lii rek la bëggoon. Suñ njariñ ñun ñi ñëpp. Te njariñ gi lépp mooy lii. Te lii nag buñ ci nekkee, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, te jëmm yi ñoo ci jàpp ba taxawal lii. Muy safar gi. Du benn, du at bi, du at, ay at at ci ginnaaw. Ba léegi ñu koy def. Kon nag yàlla na suñu borom defal leen tawféex.
Amiin, amiin, amiin.
Ci barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Amiin, amiin, amiin Mbacké.
Mbir mi nag ay safar gi nag moom suñu safar la ñun ñëpp. Ndax it màggal gi, màggal Tuubaa gi, suñu borom lépp da cee santaane ñuy bernde, di togg, di yàq, di jox jaam ñi, di jàng xasida, di jaamu Yàlla, ak jaamu Yàlla la. Kon buñ ko tàmbalee ci ak safar, safar yi bari na nag. Waaye murid yi moom seen yéene Sëñ Tuubaa ëpp na loolu. Bu ñu yaroon lu dul jeexit mën nañ koo safaree ba mu jeex tàkk. Te teewut ñuy màggal la war ca màggal ko bu ñu demee ñu def. Kon Sëñ Tuubaa weesu na loolu. Dama leen di ñaan daal ñu góorgóorlu. Te yokk passeef gi. Te yokk jaamu Yàlla gi. Te yokk liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax loo mën a am lu ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ko gën. Waaw, lépp loo mën a ne lu ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ko gën. Mooy njariñ li nga xam ne amut lor. Te ñun ñii ñëpp it ci képp fépp fu njabootam nekk. Tiib taal jàppewutu ak njabootam wala muy dereeti sëñ bi wala muy dara sëñ bi, taalibe Sëriñ Tuubaa la jàppee boppam. Kon nag ñun moom ay dongo lañ ñu ñoom. Ñun ñu ñëpp ñoo bokk fuñ la ñuy def. Waaye nag ay dongo lañ ñun ñëpp. Kenn benn sëriñam muy Sëriñ Tuubaa. Waaw, di ñaanal nag suñu xalifa général des mourides Sëriñ Mountakha Mbacké. Suñu borom yàggal ko fi lool. Te may ko wér. Te yokk yéene gi mu am ci mbébétu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Suñu borom jàppandi lépp. Suñu borom oyofal ko yen bi lool. Ba mu mën a tàmbali àggale liggéeyam mbébét bépp. Ak mbébét yi fi ay waajuram bàyyi woon lépp. Mu àggale ko. Ci kàttan Sëriñ Tuubaa. Ñun nag ñu ngi sant bu baax. Di leen gërëm. Yéene gi ngeen am it ak cant la bu baax a baax. Ñu ngi leen ñaanal ci kàttan Sëriñ Tuubaa, yàlla na ngeen yokk ba yëg.
Amiin, amiin.
Ci barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Seen ñi ko ñi ñoom si ñi nga xam ñoo doon defee moom. Man awma seen fay. Ndax it liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku la ci wooku na yéene na la jàmm. Waaw, kon nag man sant naa leen bu baax a baax. Di sant waa daayira bi yëpp nag, Baay Faal yëpp maa ngi leen sant bu baax a baax. Di leen sant yéen waa télé bi tamit. Seen taxawaay, seen yéene. Fa ngeen bëgg a àggale àgg daal, yéen ko yàlla na ko suñu borom àggale ci barke Serigne Touba. Ngeen nekk ca télé yi nekk ca kaw. Ci barke Serigne Touba, yàlla na site bi doon télé.
Amiin, amiin.
Barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Barke Cheikh Abdoulaye.
Amiin Mbacke, amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf.
Gis nañ Bi ay kàddoom rafet lool.
Ndeysaan.
Léegi yow, lan mooy sa yëg-yëg yow li sëñ bi wax?
Ndeysaan, maanaam sëñ bi daf ñoo gën a soññaat rek. Ndax ku ne la waaw góor ci liggéeyu sëriñ bi, daf laa gën a soññaat rek. Waaye de lépp ñoom la. Ndax su demee ba tolloog ñun, nga xam ni kenn kenn du Sëriñ Touba. Waaw, daf ñoo sasaat rek. Waaw, dañuy ñaan rek suñu borom kàttanal ko moom ci oyof gi mu oyof. Ñu fasanteeg ñun kóllëre ba léegi. Daanaka Touba sori na lool, waaye bis bi moo koy tax mu jóge Touba ñëw ngir bis bi. Ku ne xam na ne Touba ña fa nekk, ñoom ñi nga xam ne ñoo war a dalal gan yi, bu màggal gi desee semaine dootuñu am jot. Waaye sëriñ bi yëg gi mu yëg waa quartier bi, waaye yëg gi mu yëg daara yi, moo tax lépp lay bàyyi daw yendoog ñun ba keroog yëf yi di jeex. Ñun kay moom rek la ñuy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, amiin waay, amiin, amiin waay. Waaw, suñu xol sedd na lool, suñu xol sedd na lool. Waaw, ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf jëwriñ.
Jërëjëf.
Waaw, mbokk internet, gis ngeen kàddu yi nga xamante ni sëñ Mamour Mbacke mu sëñ Abdou Lahad Mbacke moom la yëkkati wax ko tey ci biir safar gi. Macha Allah, Mbacke Balaye sa ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla yàggal ko suñu kanam ba chaque année muy teewee safar gi nga xamante ni mu ngi nekk Pikine ginnaaw raay.